Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñi bokk Yàlla, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey nag dama bëggoon a waxtaan lu tuuti rek ci diggante taalibe ak sëriñ. May wax ne comme ni ko boroom xam-xam bi waxee rek, dafa wax ne taalibe ni mu war a mel ci digganteem ak sëriñam mooy dafa war a mel ni néew bu ñuy sang. Mu doon loo xam ne lu am solo la pour taalibe yi di ko bàyyi xel. Mel ni néew nag, boo ko déggee, moo mel ni wóolu nga ki nga xam ne moom nga àndal, jébbalu nga ci moom, jeex ci moom takk, am ak wóolute ci ne lim lay digal mooy li Yàlla santaane, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. Ba tax na fépp fu mu la wax nga teg sa tànk rek, wala lum la sant rek, xamal ne loolu santaane Yàlla la, jàngale yonent bi la. Kon sooy àndeek moom ci anam boobu rek, wallahi di nga am jàmm. Àdduna bi nag dafa jaxasoo, doy waar, ba nit ñi ëpp doole ci nit ñi dañu gëlëm. Léegi-léeg nga ànd ak koo xam ne wallahi xëj na ni muy àndee ak yow dafay doy waar lool. Waaye li ñuy wax rek mooy ñu delluwaat ak suñ xel, jëfandikoo xel yi, ngir xel li tax Yàlla teral doomi aadama mooy ci xelaatam bu sell bi nga xamee ne moom la ko defal. Mu doon loo xam ne lu am solo la, parce que coow yi bari na, tuumalaate yi bari na, waxalante lu ñaaw, te loolu jaru ko fi, surtout sax ñu bokk benn tarixa tijaan yi. Te sunu seexu murabbi yooyu ngay gis yëpp, Seex Ahmada Tijaan lam jàngale, wallahi xaste, uññi xante bokku ci. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la. May waxaat taalibe yi tamit ne nañu màndu, nañu màndu ci seen diggante ak seen sëriñ, nañu màndu ci seen diggante ak njabooti sëriñ bi. Ñoomi neen suñu amee seen jafe-jafe, seen ak jafe-jafe la. Soo si munta wax wax ju rafet, bu ci wax wax joo xamee ne nii dafay yàq. Kër goo dem problème ang fa, ba si sa kër ak bopp fi nga nekk sax, yaag say broda, si sa nijaay yi, léegi-léegi ngeen am ay problème. Noonu la mel tamit ci kër sëriñ si. Kër ki gën a màgg sax, sallallahu alayhi wa sallam, bi mu fi bàyyi ko, jaxasoo jaxasoo yu bari am na fa, yoo xam ne sax sariya mayit ñu pour ñu nettali ko. Kon nañu bàyyi xel, nañu bàyyi xel te màndu, xam ni nga xamee ne noonu la ñuy àndee ak góori Yàlla yi. Te xam ne góori Yàlla bu nekk sax, seexu murabbi bu nekk daf fi taxawee maxaama wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina bi Yàlla wax, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yónni wuñ la lu dut nga doon yërmande ci alam bi yépp. Waaw, nga doon ñu yónni la tamit ila kaafatan lin naas wala ila kaafatan lil alamina. Waaw, nga doon koo xam ne nii kuñ yónni la ci alam bi yépp, lépp lu Yàlla bind. Waaw, kon nag seexu murabbi bu taxawee taxawaay boobu, maxaama boobu, kooku ku mat sëkk la. Waaw, kon nag loolu nañ ci bàyyi suñ xel bu baax a baax, màndu suñu diggante ak ñoom, ànd ak ñoom ci anam bi nga xamee ne moom la Yàlla santaane, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko. Ñu bàyyi xante xel ci suñ biir, bañ di mere xante ci lu ko jarut, di xasante, di waxalante wax yu ñaaw, te xam ne ñun ñëpp mbokk lañ, ñu ngi bokkoo ànd ci baati laa ilaha illallah. Ñun ñëpp gëm nañ ne kenn new fi ku dul Yàlla, Muhammad yonent bi Yàlla la. Bu ñuy julli, Kaaba ga la ñuy jublu, amul benn julli boo xamee ne ni wutaale nañ ko ci suñ biir. Loolu lépp di ponk lislaam, ñun ñoo ko bokk, foofu la ñu bokkee. Ponk lislaam yi di juróom, ba nga seede ne leen new fi lu dul Yàlla, Muhammad yonent bi Yàlla la, nga taxawal julli, itaaw zakat, sawm ramadan, wa hajjul bayt liman istata ilay sabila. Loolu jullit bu nekk mu ngi ciy jëf kemtalaay kàttanam. Kon foofa la ñu bokkee.
Waaye yu sew yi xew nag, seytaan yi dugg suñ biir, dañu jaxase, dañu waxloo yenn façon ngi wax yi. Yooyu nañ xam fiñ ciy em, jëfandikoo suñu xel, màndu te xam ne Yàlla ñépp la fi nekkal. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi, lépp lu yàqu nag ngeen xam ne suma xam-xam bu matadi la, waaye su rafetee ngeen gërëmee ko Yàlla ak yonent bi. Wa axiru daawaana anil alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaam.